Yawmi diin. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Tazawudu Shubbaan. Tazawudu Shubbaan téere bu yaatoo yaatu la boo xam ne moo gën a yaatu Tazawudu Sixaar, ndax Sixaar gone yee ko moomoon. Tazawudu Shubbaan nag moom la sëñ bi jagleel waxambaane yi. Bismillah, fii nag la tàmbalee. Bismillahi, ci tudd tur Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj ya. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya. Tàmbalee turu Yàlla dañu ko fonk lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla. Wax ne sax lu ñu tàmbalewul turu Yàlla du am barke, mbaa barke ba day manqué. Kon nag lépp looy tàmbali rek te du ak mooy, na nga tàmbalee bismillah. Arrahman arrahim daa bokk ci turi Yàlla yu màgg yi. Des na ko firee Yàlla muy xéewal, xéewal yu dijj yi ak xéewal yu sew yi, ndax xéewal moom mën naa dijj, mën naa sew. Sëriñ bi nag moom da koy ëpp firee arrahman, Yàlla muy xéewal ci àdduna ñëpp ñëpp nga xam ne ñi weddee kay mooy sax da leen di xéewalaale. Arrahim nag mu féetale ko yërmaande àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko Yàlla jagleel. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla, taala kawe na moom Yàlla, ala sayidina sunu sang Muhammadin, turam moo di Muhammad, wasallama te mu dolli ko wóolu, tasliman dolli wóolu. Dafa julli ci yonante bi ne Yàlla Yàlla dolli teraanga sunu sang sunu kilifa te mooy Muhammad, na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm. Mubaarakul ibtidaay, lii lu ñu barkeelu tàmbali la, may moodul intihaa yi tey lu ñu barkeelu mat. Tàmbali bi yépp Yàlla na ko Yàlla def barke ba namu mate lépp di barke. Xaw naka dana nu sàkku sa ndimbal yaa moo yenu yow kii aji dimbalee, wa bi ka te ci yow rek nasta yenu la ñuy sàkku ndimbal. Sunu boroom yow kat yow rek mën a dimbalee, kon nag ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Yaqulu dana wax ajasul baraya, gën jaa lotti mbindeef yi, al muftaqiru kay aji aajowoo, ila ilahi jëm ci boroomam ba, alxani yi bay aji doylu, al muqtadiri kay aji sarkatan, Muhammadun te mooy Muhammad, Ibnu cheikh yi kay doomi sëriñam ba, Muhammadin Muhammad. Wuqiya Yàlla na fegaleef ko fi daare ni ci yaari kër yi kulla nakadin wépp tiis. Nee na sëñ bi taalif daa yëg ci boppam ne daal mboolem li Yàlla sàkk moo ci gën a tële, gën cee ñàkk, amul dara, mënul dara, waaye nag yëg na ne boroomam moom ñàkkul dara, tëlewul dara. Ab lar la, ab jaam la boo xam ne daal amul dara, mënul dara, waaye nag la ciy xéewal mooy boroomam moom ñàkkul dara te tëlewul dara. Moom nag Muhammad Muhammad la tudd, waajuram itam di sëriñam tudd Muhammad. Mi ngi ñaan Yàlla fegal ko lépp luy tiis ci àdduna ak ci àllaaxira. Li mu wax mooy xam dan maa ngi sant ak cant li man ñeel Yàlla mi nga xam ne xadd man na xéewle na bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid, wal fiqhi ak fiq, wat tasawuf ak tasawuf, al mujjiidi kay aji rafetal. Boo jàngee al mujjiidi, boo defee al majjiidi nag muy kay aji tedd. Ñu tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne moo nu xéewale ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami diine: xam-xamu tawxiid te mooy jàngale nit ñi gëme ci lislaam, ak xam-xamu fiq te mooy jàngale shariha, maanaam lépp lu la digal noo koy defee ak lu la tere noo koy moytandikoo, ak la nga sañ ak la nga sañul yépp fiq moo koy jàngale. Tasawuf nag mooy xam-xam bi jàngale ihsaan, rafetal, maanaam lépp looy def Yàlla dong tax ba noppi tam nga sàmm ci teggin yi tax Yàlla gërëm la ca. Musalliyan mbir mu muy aji julli, xalal lazi ca ka nga xam ne aataana dikke nanu, mooy jox nanu, al imaana imaan, wal islaam ak islaam, wal ihsaan ak ihsaan. Boo ko dee firi nga ne al imaan ak gëm, Wal islaam ak wéyi santaane Yàlla ci kaw suuf. Wal ihsaan ak rafetal.
Mi ngi sant Yàlla boroomam, di julli ci yonante bi, maanaam di ko ñaanal Yàlla dolli ko teraanga, moom mi nga xam ne moo nu andil diine ji nga xam ne mooy lislaam, te lislaam nekk ñetti xaaj, ca na ko addis ba andee ca ba Jibril soppi ko melaw nit ñëw laaj yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te yonante bi tontu ko ci addis boobee nga xam ne bu siiwa siiw la. Ca la ñu xame ne diine ñetti xaaj la, muy al iman, al islam, al ihsaan. Al iman mooy gëm, al islam mooy wéyee santaane Yàlla yi ci kaw suuf, al ihsaan mooy rafetal, maanaam jaam bi lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla rek tax, te mu sàmm ci teggin ya nga xam ne mooy tax Yàlla gërëm ko. Bu ko defee nag al iman bi nga njëkk a wax, xam-xamu tawxiid moo koy jàngale. Al islam mi ci topp fiq moo koy jàngale. Al ihsaan mi ci mujj at tasawufu moo koy jàngale.
Sëñ bi nag sayidina mooy sunu sang Muhammadin te mooy Muhammad, wal ali ak ñoñña, wa sahbi ak ay saxaabaam, fil xaali ci tey, wal ma aali ak ëllëg. Sang bi muy ñaan Yàlla dolli ko teraanga mooy Muhammad, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak mbokkam ya gëmoon ak saxaabaam ya ba faawu faawu. Haza jàppal lii. Wa atlubu danaa sàkku minal mannaani ci xéewale kët ba.
Nazman aw way bihi bopp nekk na ci moom saxaadatu shubbaani texeg waxambaane ya.
Gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi daal, damay ñaan saa boroom mu may ma ma taalif téere boo xam ne waxambaane yi danañ ci amee texe. Nadman aw way murattaban wu di wuñ toftale xala abwaabin ci ay buntu salaasat ñu di yett tufdi yooyu danañu àggale ila sawaabi jëm ci jub. Way la woo xam ne daa koo bëgg a toftalee ci kaw ñetti bunt ñi nga xam ne mooy iman, islam, ihsaan, mbaa nga ne tawhid, fiq, tasawuf. Ñetti bunt yooyu lay doon. Sammaytuhoo tudde naa ko tazawuda shubbaani, yóbbuluk waxambaane ya, ila tibaail maliki jëm ci topp buur ba, ak dayyaani kadi fayaakoon. Fayaakoon mooy ab fayakat ki nga xam ne loo def rek mu fay la ko. Daa koy tudde tazawudu shubbaan, waxambaane yi laa ko taalifal, bëgg ñu jàng ko, jëfe ko, def ko yóbbal ba ñu dellu ci seen boroom, mu dugal leen ci ajanaam joojee incha allah. Muqaddamatun lii luñ jiital la, maanaam lii mooy njëlbeenu téere bi. Yaa ma'shara shubbaani, yéen mboolem waxambaane yi, in xiftum ndéem ragal ngeen xajalan kersa, faqaddimu na ngeen jiital ta'alluman xamlu xalaa xamalin ci jëf. Kii jàng moo ñu fàtte ne bu gisee ñu jàng xajalan wala xalaa xamalin bu mu tax mu toppi, bu mu tax mu soppi ab téereem, na xam ne loolu daa am lu ko waral rek, waaye du tee niñ bindee téere bi noonu la koy bàyyi ak mboolem yi mel noonu. Dafa njëkk a dénkaane ne yéen mboolem waxambaane yi kat bu ngeen bañee rus ci àdduna ak alaxira, da ngeen di fexe ba xam lu baax bala ngeen a jublu ci jëf. Faaw rek na xam jiitu jëfe ga, ndax boo bëggee jekki-jekki jëf te xamoo rek li ci ëpp du sotti. Kon bu ngeen bañee rus tey ak ëllëg, na ngeen jiital ak xamlu, jàng ba xam, door a jublu nag ci jëf. Li jublu rek mooy lépp looy bëgg a def rek na nga ko xam njëkk bala nga koo def, ndax liy farata ci xam-xam mooy loo toll ci sa dund rek, muy wàllu diine muy wàllu àdduna, nga xam ko, xam la lislaam wax bala nga caa dugg. Loolu mooy farata ci xam-xam. Ne sax topp téere yi di ko jàng di wéy rek ba géeju ci moom, bu ko ay benn benn defee ku soxla ñëw ci ñoom rek mu daal doy. Waaye nag kenn ku ne farata la ci moom lu mu toll ci ak dundam rek, muy ci wàllu diine muy ci wàllu addunaam, ndax diine ak àdduna benn la ci lislaam, lu mu ci dugg rek mu xam ko bu wér a wér njëkk. Faqaddimoo na ngeen jiital alxaqaida pas-pas ya as sunniyata yi ko jug sunna, mujarradaatin mbir mu ñi lu ñu rafleel, xan firan walis ay dóor way mudeetin ak werante. Ne bu ngeen dee jàng da ngeen di njëkkee tawxiid, ngeen njëkk a jàng pas-pas bu sell boo xam ne Mooy pas-pasu ahlu sunna, moo dëppoonteeg la yonante beek saxaabaam façon ci wàllu Yàlla ak yonante beek lépp lu aju ci lislaam. Gaa yu baax yi topp leen ca roy ca. Na ngeen jàng pas-pas yooyee ba xam ko te jàppe noona muy seen pas-pasu lislaam, ndax pas-pas bu sell la boo xam ne amul dara ci caaxaan, amul dara ci ay jeexi jaaxaa ki werante. Wa baxdaha nekk na ci seen gannaaw al fiqhu fiq. Wa ba'da zeyni nekk na ci gannaaw yi la yaar xilmu tasawuf xam-xamu tasawuf. Al musili shayni mi aji dindi ak ñaaw. Boo ko defee musili day dellu ci tasawuf yi, boo ko defee al musilu shayni mu dellu ci xilmu, waaye maanaam du soppi ko. Nee na bu ngeen jiitalee jàng tawxiid muy pas-pas ci lislaam, ngeen cay teg jàng fiq. Fiq moo lay jàngal shariha, maanaam li la sant noo koy defee ak la nga sañ ak la nga sañut yépp rek fiq moo koy jàngale. Bu ngeen noppee ci yooyu yaar, ku ne ngeen am ca ab yóbbal, ngeen teg ci xam-xamu tasawuf. Tasawuf moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ba sa bakkan ba saytaane ba àdduna ba sa bànneex du la yóbbaale ba xañ la li nga bëgg ci sa boroom. Ñetti xam-xam yi nee na bu nekk na ngeen fexe ba am ci yóbbal. Wala budda mënta ñàkk bax daa ci seen gannaaw min alaatin ci ay jumtukaay lil baxsi ngir gëstu fil xadis ci hadis wal ayaati ak laayi alquran yi. Gannaaw bu ngeen jàngee yett yooyu ba am ci yóbbal ku ci ne, na ngeen jublu ci xam-xam yi muy tudd nga xam ne ay jumtukaay lañ, maanaam boo leen jàngee ba xam leen dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga mën a géeju ci alquran ak hadis. Te bu doon ñoom dong deesu leen jàng, waaye dañuy jumtukaay yoo xam ne boo leen xamee dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga gën a mën a géeju ci alquran ak hadis. Kan nax wi ni ki naxwu wal xaroobi ak xaroob wal bayaani ak bayaan wal luxati la Arabi ak langu arab yi wal mahaani ak mahaani. Xam-xamu naxwu ak luxa moom moo gën a mën a dimbalee ci gëstu. Maanaam luxa mooy nga xam baat bi li muy tekk ci arab dëgg-dëgg. An naxwu mooy grammaire bi moo lay jàng. Naxwu moo lay jàngal nu ñu war a nase baat yi ak nu ñu war a tegalee. Te boo ko may dëgg-dëgg ci ngay door mën a firi mu jub, waaye li fekk mënoo naxwu bi daanaka firi ko firi mu leer mu jub day xaw a jafe. Soo boolee nag xam baat yi bu nekk lu muy tekki muy luxa, nga boole ci xam ni ñu nase baat yi muy naxwu nag, gëstu da la yomb lool lool incha allah. Xaroob mooy xam-xam bi lay jàng mbirum way. Mbirum way moom itam xam-xam bu yaatu la, ndax li ëpp ci làmmeñu arab dañ koo dëxañ ci seeni way, nga xam ne sax mën a jàng seeni way day tax nga mën a firi lool alquran ak hadis. Almahaani, albayaan, albadi mooy xulumul balaaxa.
Ñoom nag boo leen mënee bu baax a baax ci ngay gën a ràññee ni alquran wuuteeg waxi mbindeef ak ni nga xam ne moom la wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam féetee kaw waxi mbindeef ya ca des.
Fasaar yoxoo kon na ngeen gaawantu turan boole seen ila taxalumi jëm ci xamlu. Wa jaahidoo ta ngeen jihaar ak wa jaahidoo ta ngeen jihaat ak am nu foo sa bakkan ya bi tafahumi ci dégg-dégglu. Kon na ngeen gaawantu rek texe jàng bu baax a baax. Bakkan nag moom day tayeel, te boo ko toppee rek li nga bëgg doo ko am. Kon na ngeen jihaat ak seen bakkan ci jéem a dégg, jéem a xam bu baax a baax. Wala tuwaxiroo te bu leen yeexe a taxalluma xamlu ga ilaa kibarikum ba ci seenu mage. Fa zaaka loolee yaxarimu day xañe alxulaa kawe ya. Ndax fal mawtu dee aqrabu moo gën a jege, wa adhaate moo gën a jommale, wa amarru te moo gën a wex. Way atiitari dikk baaxtatan ci bette. Wa maa xanhu te dir mi nekk ci moom ma farrun benn dawukaay.
Mu ne nag bul wax mukk ne damay nekk bay mag door a jàng, ndax bu boobaa lay am jot. Fii mu nekk nii ndaw laa, awma jot. Ndax nee na xamoo ba xam da nga fi nekk bay magam déet. Boo fi nekkee bay magit xamoo ba xam ak wéradi mbaa beneen gàllankoor dana la dab am déet. Te it nee na dee moom dafa làqu ni séenoo ko, waaye mën na laa jege lool lool lool. Te bu xasee ñëw amul fenn fooy daw di ko fa làqu. Moom bu ñëwee li ci ëpp day bette, te bu xasee ñëw moom doo ko mën a daw jëm fenn. Kon nag waxtu nga tolloo jàng moom dalal di gaaw rek jàng bu baax a baax.
Bañ ne soxla yi daa bari mbaa damay bàyyi bay mag ba amu yaatu, yëpp ëpp naa wax. Wa kullu man képp koo xam ne lam yata baadar gaawantuwut fii sibaahu ca ndawam ga ila taxallumi jëm ci xamlu, wa qaadaxoo te womat ko xawaahu bànneexam, fa xala an yenaala néewaanam am fii ci moom almatala ba càkkuteef la, id ngir faataxoo raw na ko tey siiruhoo ak yombalam waqta siba ci waxtu ndaw wa. Nee na bi nga dee gone toll ci jàng, bu fekkee gaawantuwoo jàng fi saa say saas, xanaa topp sa bànneex rek, dem ba mag nag nga bëgg koo dabu, koy boo tuut du tax nga jot la nga doon dabu, ndax day fekk waxtoom la yombi woon dëgg-dëgg muy waxtu ndaw ga, day fekk waxtu raw na. Kon gannaaw boo ko di dabu nag boo tuut dabu ga du sotti. Wanta bi na ngeen yeewu fi anna diinallah ci naka diine Yàlla ji aqsaamuhu ay xaajam jiimu ñett la bila ci baax julu lënt. Awaluha ak jëkk seen al imaanu mooy imaan, wal islaamu ak lislaam, baxdahuma nekk na seen gannaaw ñoom ñaar al ihsaanu ihsaan, laa tanaamoo bu leen nelaw. Nee na na ngeen amuk yeewu te ci ne diine buñ koy jàngale dañ koy xaaj ñetti xaaj, te sax yonent bi ci boppam moo ko njëkk jàngalee noona ca ba Jibril soppi ko mel ni nit ñëw di ko laaj al iman, al islam, al ihsaan. Fa awwalun aj yëkk yasixu dana wére bi tawxiid ci tawxiid. Ku njëkk ci mooy gëm, moom nee na xam-xamu tawxiid moo la koy jàngal. Ci tawxiid ngay jànge li ñuy gëmee ci lislaam ba am ci leerlu bu baax a baax. Wataani ñaareel bi bi tafaqu yi nekk na ci fiq alxamidi kadi ku ñu sant. Al islam dañ koy firee wéy santaan Yàlla ci kaw suuf, moom nag fiq moo koy jàngale, ndax fiq moo lay jàngal sharia, liñ la digal noo koy defee ak lañ la tere nga xam ko mën koo bàyyi, ndax xam fa nga waree bañ koo weesu yépp islam muy sharia moo koy jàngale, ñu koy tuddee fiq. Wa sixatu saalisi wéruk aj ñetteel ja bit tasawuf fi nekk na ci tasawuf. Ku ñetteel ki mooy al ihsaan. Al ihsaan moom xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Tasawuf moo lay jàngal ñi ngay rafetale ba lépp looy def rek ak looy wax Yàlla dong tax, te nga sàmm ci teggin yi tax Yàlla gërëm la. Fal jamhu boole yett yooyu waajibun aji war la bila tawaqufin ci lu dul taxawlu, maanaam ci lu dul muñandiku dara. Nee na kenn ku ne war naa taxaw ci boole yett yii, ku ne nga am ci yóbbal bu baax a baax. Ka ànd ma tawxiid daanaka tawxiid fii dal xaali ci mili mbir ruuxun ruu la li diinillaahi ñeel diine Yàlla ji dil jëlaal kay borom màgg ga. Wa jismuhu te yaramam wa al islaamu mooy lislaam, wal ihsaan te ihsaan libaasuhu mooy koddaayam la ëllësi la nga xam ne yes daanu dana waaje bi ci moom. Daanaka boo dee seet nee na buñ nee diine ñetti xaaj ñi la, mën nga koo misaale jëmm ak ruuga ak koddaay la mu koddaayoo. Maanaam diine ci boppam boo ko defee ñetti xaaj ñi day mel ne kon al islam te mooy wéyu santaane Yàlla ci kaw suuf mooy jëmm ja, ruuga nekk ca biir ba tax jëmm ji am solo mooy tawxiid ba. Bu ko defee nag ihsaan mooy koddaay la nga xam ne moom lay waaje. Xam nga jëmm nag bu ci ak ruu nekkee mu waaj waajtaay bu rafet rafet day daal di mat sëkk sëkk. Waaw, kon nag yett yi boo ko bool noonu lay demee, day mel ne tawxiid mooy ruugi, mel ne fiq mooy yaram wa, mel ne tasawuf baa ngi lihsaan mooy koddaay la. Fa duunakum na ngeen jàpp nazman aw way xawaawo làq na usoolan ay cosaan min ci salaasati ci yett te fooxoo kon ngeen kawe aljila maas ga. Ndegam leeral naa leen ne leen diine ñetti xaaj la, wax leen xaaj yi ngeen dégg nag. Mu ne kon na ngeen jàpp ma taalifa leen ci téere boo xam ne dana jàngale yetti xaaj yépp bu ci nekk ba nga mën caa am yóbbal. Kon jàpp leen ko muy téere bi tudd Tasawudu Shubaan, moo leen jàngal yett yooyu. Nazamtuhu way naa ko ibadatan ngir jaamu lil baari yi ñeel aji bind ji bi fatahi baabi sunnatil muxtaari ci ubbi buntu sunnas kañu tànn. Alayhi Yàlla na doolee nekk ci moom xayru salawaat ngën ji dool yi teral wa salaamin ak dool yi wóolu wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam al xurri ña di ay sang al kiraami ña di way tedd. Ne ma ko taalif ngir jaamu ci saa boroom, fas ci yéene ubbi buntub sunna ba ku bëgg a jaar ci buntub sunna xam ne buntu baa ngi nii nga mën ci aw. Yonent bi mu tudd nag moo tax mu ne Yàlla na ko Yàlla dolli ngën ji teraanga ngën ji jàmm mook ay mbokkam ak saxaabaam yu baax ya.
Maa saida li fekk texe na al muridu taalibe ba bittibaaxi amri murabbihi ci topp ndigalul sëriñub tarbiyaam bila nisaaxin ci lu dul xëccoo. Wa daama ak li fekk sax na man ka nga xam ne lam yattabi topput mun xaritan di aji nosu fii silki iblisa ci fiilu iblis, fiil mooy wëñ, allasi iblis ma nga xam ne xad afrata ëppal na wala jéggi na dayo. Li fekk nga xam ne taalibe buy topp ndigalul sëriñam te fekk sëriñ ba di sëriñ mat ab sëriñ, li fekk taalibe boobu mi ngi am texe rek, Yàlla Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak i gaayam. Ba tey ka nanguwut a topp nag, li fekk ma ngay ànd ak iblis, iblis mu ñàkk solo moomee yàqu te yàqule, ku nanguwut a topp rek ndigalul Yàlla yonante bi ak sëriñ bu demee noonu, kon ma ngay topp iblis. Ku mel noonu li fekk mooy ànd ak iblis jëm ci këru safaan ba, te loolu mooy am ba faaw. Yàlla na Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saaba. Alqismu xaaj bi al awalu bi aji jëkk min aqsaami diinil awwali ci xaaji diine Yàlla mi aji jëkk. Baabul xaqaidi mooy buntu pas-pas ya, aljaalibu bay aji ñoddee lil fawaidi jëm ci njariñ ya. Yena xaaj bi jëkk baa ngi nii, ndax diine ñetti xaaj lañ koy def. Xaaj bi jëkk baa ngi nii nag aju ci wàllu pas-pas muy wàllu tawhid. Pas-pas nag mooy tax jariñu, moo tax mu ne bi aji ñoddee jëme ca njariñ ya. Imaanukum seenu gëm, an tu'minu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wa bil malaikati ak ci malaaka ya, jundillahi ña di kuréelub Yàlla ba, wa bi jamihi kutbihi ak ci mboolem téeréem ya, al munazzalati ya di ñu wàcce, wa yawmihi ak bisam ba, al axiri bay aji mujj, yow mi zalzalati kay bisub rëng-rëngi ba, mooy kay bisub tartar ba, wa bi jamihi rusulihi ak ci mboolem yonenteem ya, wa bil qadari ak ci dogal ba, min xayrihi ci aw yiwam, wa sharrihi aku ayam, xay su sadara fu man di bàyyi ko. Dina gëm moom ci lislaam am nag jàppandi lool, daa am juróom benn yoo xam ne rek boo leen gëmee lépp dugg na, dara génnut. Manees na koo teqale sax ci ay béréb bu mu ëpp juróom benn, waaye juróom benn yi moom boo ko gëmee rek dana duggalaale yépp yépp yépp. Ba ci jëkk mooy Yàlla ci boppam, nga teg ci malaaka yi, teg ci téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci ay yonenteem, teg ci yonente yi nga xam ne ñoom la Yàlla wàcce ci ñoom téere ya, teg ci bis penc, mujj ab dogal. Dogal bu moo xam aw yiw la moo xam ay la, lu mu ci mën doon rek juróom-benn yi daal moom boo leen gëmee rek loolu mooy gëm ci lislaam. Dañ koy teqale nag, wax ni ngay gëmee Yàlla, wax ni ngay gëmee malaaka yi, wax ni ngay gëmee téere yi, wax ni ngay gëmee yonante yi, wax ni ngay gëmee bis penc, wax ni ngay gëmee ab dogal. Mu teqale. Kon faslun li ab dog la, dog bi kon day jàngale ni ñu war a gëmee Yàlla ci boppam. Imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom, tasdiqun moo di ak dëggal bi annahu ci naka moom wujooduhu amam nga xaqiiqun aji dëggu la. Ni ñi gëmee sunu boroom ci ni ko al imaamul ashari ak ñi ànd ak moom di teqalee te sëñ bi bokk ci ñooñu, mooy daa am 20 melo yoo xam ne day melo mat nga gëm ne dafa sax ci wàllu Yàlla mënta ñàkk. Seeni safaan nag di 20 melo yu manqué yoo xam ne ngay gëm ne benn du ca laal Yàlla, jomb na ci Yàlla. Am nag loo xam ne mën naa am ci Yàlla, mën a ñàkk ci Yàlla, loolaa ci mujj. Yett yi boo ko boolee muy 20 melo yi mënta ñàkk ci moom, ak 20 melo yi nga xam daa jomb ci moom, ak la dagan ci moom nga xam mën naa ñàkk. Yett yooyu boo ko boolee rek mooy doon ni ngay gëmee sa boroom. Lim tàmbalee nag mooy wàññi 20 yi ba ci njëkk mooy nga gëm ne Yàlla ci boppam lu am la. Al wujoodu mooy melawu njëkk wi, nga gëm ne Yàlla am na bu wér a wér, du rek lu ñuy wax noonu te amut, ah kay lu am am la bu wér a wér. Suma qadimun topp aji jiitu la, la bidaayata dit ab tàmbalikaay la di ko ñeel. Wa zu baqaayin te boroomuk des la, la nihaayata kok dit ab yemukaay la di ko ñeel. Gannaaw boo gëmee ne Yàlla am na, da nga cay teg gëm ne Yàlla daliwul fenn, amul fenn foo xam ne fa la dale, muy ñaar. Fa ko ñetteel nag mooy nga gëm ne Yàlla Amul fenn fu mu yem te ba yàgg ñu ne Yàlla jeex na, amatut. Mu xaalifun te aji wutante laak li xalq yi ñel mbindeefam yi. Kooku mooy melaw ñeenteel. Gëm ne Yàlla ci boppam moo sàkk lépp, waaye nag nuroowut ak dara dara ci lim sàkk. Waqaay mun tey aji taxaw bi nafsihi ci boppam. Taxaw ci boppam rek mooy doylu ci boppam. Kooku mooy melaw juróomeel. Da ngay gëm ne Yàlla moo sàkk lépp, waaye nag aajowul kenn mbaa lenn. Doylu na ci boppam sëkk, lépp ko aajowoo, képp ko aajowoo, waaye moom ci boppam aajowul kenn mbaa lenn. Kooku mooy melaw juróomeel wi. Wa waahidun te kenn la, laa naa imun du aji nelaw. Wa waahidun kenn la jooju nag moom mot li juróom benn yi. Juróom nga waxoon, kon boo ne Yàlla kenn la rek, kenn la ci jëmmam, kenn la ci jëfam, kenn la ci meloom rek, muy juróom benn. Moom lay wax naa wala mu yëkku nekkut saanin jenn aji ñaareel loxo di ko ñeel fi daati ci jëmm ja, wa fi fihaalihi ak ci jëfam ya, wa fi sifaati ak ci melo ya. Mooy suñu boroom jëmmam ji moom rek moo ko am, muy jenn jëmm. Melo yi mel moom rek moo ko mel. Jëf itam moom rek ay jëf, lu bokkut ak moom rek jëfama, bokkut ak kenn, kenn di jëf muy jëf ci wetam, déedéet. Maanaam moom lu bokkut ak Yàlla rek jëfi Yàlla ci gàttal. Kon gëm ne Yàlla dafa wéet ci jëmm, wéet ci melo, wéet ci jëf, mooy juróom-benneelu melo. Wa annahu ak naka moom Yàlla tajibu dana war, waaye mooy dana sax rek, qudratun kàttan laxoo ñeel ko. Kazaliki ni iraadatu nameel, xilmun ak xam-xam. Xoo na ngeen wattu alma aqasa jàppukaay ba. Suma xayaatun topp dund, suma samxun topp dégg, basarun ak gis, suma kalaamun topp wax. Kàllat ju jot na fikkarun ay xalaat xan walis xam ab dëgg-dëggam. Daa am juróom-ñaari melo yoo xam ne moom la boole ci ñaari way yi, muy melo yoo xam ne wu ci nekk faaw day sax ci jëmm, te bu saxee jëmm ja faaw nga wooye ko loola te du mën a ñàkk. Mu ne qudratun kàttan aw melo la woo xam ne faaw mu nekk ci jëmm. Da ngay gëm ne Yàlla amee na kàttan goo xam ne dara dara tëwu ko, amul lum tële, lépp la man. Iraadatu coobare mooy nga gëm ne Yàlla amee na coobareem joo xam ne ci lay jëfee, kenn du ko forcé, dara du ko rëcc am, dara du tombe rek am, lu am rek coobareem la. Yàlla amee xam-xam ba nga xam ne moom bu daj kapp la, bu mat sëkk, boo xam ne lépp la xam te lu ne mu xamee ko nam doone. Ba tey Yàlla amee dund ga nga xam ne mooy yell ca moom, amee dégg ga nga xam ne mooy yell ca moom, amee gis ba yell ca moom, amee wax ga yell ca moom, tamit wax joo xam ne mbindeef mënta xam dëgg-dëgg waxinam moom borom bi. Kon juróom-ñaari melo yi muy kàttan gi ak coobare ji ak xam-xam bi ak dund ga ak dégg ga ak gis ga ak wax ga, juróom-ñaar yi ku ci nekk day sax ci jëmm. Boo wàññee juróom-ñaar yi kon nga wàññiwaale jëmm jañ sax, kon mu daal nekk 14. Nga boole juróom-benn yee ma waxan léegi nag mu daal nekk 20. Moo tax mu naa wa kawnuhu ak nekkam nga alqaadira di aji àttan ja, wal murida tey aji namm ja, wal alima tey aji xam ja, alxayya kay aji dund, wala yabiida te du alku. Wa kawnuhu ak nekkam nga as-samiha di aji dégg ja, wal basira tey aji gis ja, wal mutakallima tey aji wax ja. Rusiqtum yal na wërsëgaleef leen nuuran leer. Te wane na qudratun kàttan kum nekk ci moom faaw nga wooye ko qaadirun aji àttan. Iraadatun coobare kum nekk ci moom faaw ñu ne murid la aji namm la. Xilmun xam-xam kum nekk ci moom ñu wooye ko aalimun aji xam. Xayaatun dund kum nekk ci moom ñu wooye ko xayun aji dund. Samhun dégg ku ko amee ñu wooye ko samia aji dégg. Basara gis ku ko am ñu wooye ko basir aji gis. Kalaam ak mën a wax ku ko amee ñu wooye ko mutakallim. Xam ne kon juróom-ñaar ak juróom-ñaar boo ko boolee muy 14, nga boole juróom-benn yaa njëkk a wax nag muy 20 melo yooyu moo sax ci wàllu Yàlla. Wa annahu ak naka moom Yàlla tastaxil dana jomb xale ci moom addaadu di sifaati safaani yile melo laa tamyiloo bu leen jeng. Melo yi nga wax ba àggal nag melo yi mat lañu, seeni safaan nag day melo yi manki jomb ci Yàlla, moom lay bëgg a wàññi benn benn. Min xadamin tàmbalee ci ñàkk. Xam nga ba nga ne Yàlla lu am la muy alwujoodu, Kon Yàlla ñàkk doon loo xam ne dañ koy waxee waaye ci dëgg-dëgg amut, loolu jomb na. Su ma xuddoo sin topp sosu, da nga ne woon wax wa qadimun la bidaayata lahu, da nga ne woon amul fenn fu mu dale, kon Yàlla sosu am fu mu doore jomb na. Wa fanaa in aku jeex, da nga ne woon dafiy nekk ba faaw di jeex mukk mukk, kon nag mu dem ba yàgg mu jeex jomb na, muy ñetti melo. Tamaasulin ak yemoonteeg mbindeef, da nga ne woon moo sàkk lépp waaye nuruwut ak dara ci lim sàkk, kon nag mu yemoonteeg dara ci lim sàkk jomb na. Su maftiqaar yi topp ak aajowoom kanaa ni ki nun, ba tey Yàlla aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn jomb na ci moom. Da nga ne woon boroomu doyul la ci boppam, aajowul kenn mbaa lenn, mooy la nga ne woon waqaa'imun bi nafsihi, kon nag Yàlla aajowoo kenn mbaa lenn jomb na ci moom.